Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey moom sunu waxtaan ak yéen ñu ngi koy tàmbalee ci sant suñu boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentam alayhi salaatu wassalaam, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku santul nit doo sant Yàlla, wala nga ne ku gërëmul nit santoo Yàlla. Kon jaadu na ci ñun, ginnaaw bi ñu santee sunu boroom nag, jullit ci yonentam, ñu sant leen cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu nag li ko sabab xam ngeen ko, mooy ànd bu rafet, ànd bu am njëriñ, ànd boo xam ni Yàlla rekk moo tax. Ñu jël suñu loxo dugalandoo ko ci mbir, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba tey, alhamdulillahi rabbil alamin, suñu boroom defal ñu ci ndam lu kawe loo xam ni incha allahu da ngeen ko gis ak seen bët léegi. Muy projet teen boobu nga xam ni sumboon nañ ko fii, ngeen ànd kook ñun di ci def seen doole, di ci def seen yéene, di ci def seeni ñaan, di ci def seeni xalaat yu rafet yoo xam ni yii bu demee ba àgg tey fii mu àgg, suñu borom ci yéen la ko sababal wala ci yéen la ko sababe. Loolu nag ab jaam bu àndeek ay mbokki jullitam, ñu dugal seen loxo ci mbir, ñuy dox ba mu agsi fii, day jaadu ci mu defal leen compte rendu, maanaam leeral. Leeral bi nag mooy projet bi àgg na, projet teen bi àgg na, projet daara ji nga xam ni moom moo ci yokk woon ginnaaw ba nga xamee ne teen bi li ko war a doxal ba mu àgg ci tey jii ñu def ci pompe àgg na. Loola ba mu dajee ba yemb, dafa am lu ca toppaat loo xam ne lii booy seet sax moo ëpp doole li teen bi laajoon. Ñu jël ko dugal ko foofa, ndax fekk na boobu ñu am benn projet bu ñu bëggoon ay xale yi fu ñu tëdd. Foofa ñu tëdd en attendant day doonaale classe bëccëg, kon bivalent, bëccëg bi classe lay doon, bu ngoonee ñu faxas ko ba mu set, bale ko, defar ko, lalal xale yi seen matelas ci condition yu baax yu rafet, ba ñu Yàlla di may fu ñu leen mën a defal seeni classe bopp yoo xam ne yi day doon classe ak tëddukaay boo xam ne bii day doon tëddukaay. Loolu suñu boroom mi indi tànku kanam mën na indi tànku ginnaaw. Kon loolu ñu ànd koog yéen ba tey ji mbir mi sotti na, teen bi sotti na, classe bi sotti na, ba tey ci suba muy dimanche di le 9 janvier ci lañ ko daloo. Néeg boobu nga xam ne ci la xale yi di fanaan mi ngi dend ak néegu jàngalekat, sama doom boo xam ne bii moo may jàppale ci daara ji, moom it néegam a nga ca. Lépp suñu boroom dogal na mu sotti. Ma leen doon wax ne leen loola dañ leen koy gaaral, won leen ko, ngeen xool ko ba noppi ñu soog a dikk ak yéen ci yeneen i faram-fàcce. Lii mooy solaire bi, panneau solaire yi nga xam ne ñoom ñooy alimenter pompe bi. Juróom benni panneau la, benn bu ci ne 250 watt, defe naa lañ koy wax 250 watt. Léegi moom moo ànd ak Machine bi nga xam ni moo koy taal, dégg nga, bu ko taalee fil gu xonq gi ngeen seen mooy jaar ñëw dugg ci biir teen bi. Pompe ba moo nekk ca biir. Xam naa dafay xaw a sori pour ñu mën ko gis, waaye pompe bi moo nekk ca biir a biir na le. Donc léegi bu duy bu kiyee fii lañ koy def. En attendant, fi mu ne nii ñu mën nañu am bii ay 600 litres la, 600 litres la. Gis nga ko, moom lañ leen di won ni 600 litres la. Ñaar yi benn bu ci ne 600 litres la, te bu ci nekk da koy feesal, da koy feesal. Waaye mu mel na kon aajo ji faju na ci wet googu. Li nga xam ne nag moom nekkul lu jàmp mooy fële ci wetu garab ga dañ fa bëgg a def benn bassin boo xam ne bi daara ji da ciy mën a am benn tool fële ca ginnaaw boo xam ne bi dañ koy def toolu arrosé, nga xam ni danañ ci mën a génnee lu mën a dellu siwaat ci daara ji. Loolu nga xam ni moom la paale ni di faral di bëgg ay salaat ak i pombiteer ak i yu demee noonu. Kon li mooy côté teen bi ak solaire bi. Bâtiment baa ngi nii, moo nekk nii. Fii mooy néegu jàngalekat bi. Dafa mel ne moom sanc na ba noppi sax, moom dafa mel ne moom sax sanc na ba noppi. Moom néegam moo nekk nii. Lale douche ba la, lale douche am la. Donc moom it sanc na ba noppi moom, waaw. Léegi nag dortoir bi moo nekk nii, gis ngeen ko, tabaarakallaahu. Waa ji defar na peinture am ba mu sotti. Gis nga ko, peinture bi macha allah, peinture bu rafet bu mucc ayib boo xam ne bii daal moom, ndax lii ci suuf li tax ñu def ko gris bi nii, comme ay dongo la te dañuy faral di xaw a këfin, mën nañ ko tilimal. Moo gis nga, moo tax ñu gis ngeen ko, moo nekk nii, fenêtre yi nekk nii, dégg nga. Lii dañ ko laloon nii rek en attendant, comme tey dañoo bëgg tàmbali incha allah di ko daloo, moo tax ñu lal basang yi pour bu wayjur yi ñëwee mën ci toog incha allah. Léegi lii table banc yi la. Kii nag moom xaw nañ ci am tuuti jafe-jafe moom, ndax ni ngeen ko gisee fi mu ne nii juróomi table banc la ñu am. Kooku mooy ñi nga xam ne dañ ciy boole cours français yi, te juróomi table banc suñ ko doon jël par ñett ñett, jàpp naa ne day xat, day xat ci njàng. Kon jël par ñaar moo doon gën, waaye fii ne ni en attendant par ñett la ñuy def. Ba pare dañ ko def ñaari groupe pour ñi nga xam dañuy jàng français. Bu ko defee fii ci mur bi dañ ci programmé woon fii def fi benn genre armoire encastrée, waaye moyens yi dafa xawoon a des, ñu ne ah nañ bàyyi rek en attendant ba ñu koy jekku, ba ñu koy jekku. Lii mooy batterie solaire bi. Batterie solaire bi moo nekk nii, moo nekk nii. Kii régulateur bi la. Kon fil bi gis ngeen ko, fii la jaar génn dem ci kaw. Panneau bu mag a mag la boo xam ne bii mën na kii fen. Gis nga boo xoolee fii sax déjà naajagul te am nañu 12,5, naajagul te am nañu 12,5. Waxtu wi may def film bi 9 heures jotagul, 9 heures 5, te mi ngi ci 12,5. Zinc bi moom la ñu bëgg ubbi ci ginnaaw incha allah. Buñ ko ubbee, am na benn couloir bu des ci suñu ginnaaw ak ci mbedd mi. Foofu bu ñu ubbee zinc bi dañ koy tabax defal ko couloir pour xale yi mën a am benn douche foofu, ndax douche bi nga xam ni moom la ñu amoon à l'origine, douche boobu moo nekk ci kër ga fële. Foofu xaw na sori ci xale yi mën fay dem guddi.
Te it amoon seen douche fii boo xam ne bii bu autonome mooy gën ñu bu ko defee duñu soxlawoo bu ñu jógee guddi dañuy génn rek topp couloir bi te duñu génn kër gi ci nekk ci biir daara ji. Bu ko defee loolu tamit ci li ñu war a àggale la bokk. Ni ngeen ko gisee tam façade bi moo nekk nii. Façade bi moom waxoon nañ leen ne moo desoon ci raax bi. Gis nga ko moom jotuñu ko raax ndax moom dafa liñ ci bëggoon def moom la ñu mujj def ci peinture bi, ndax dañu ne woon defar peinture bi biir gi daal moo gën a jaadu. Bu ko defee mu mën a présentable yiw ba pare ñu soog a jublu ci biti gi. Kon lamp yi ñu ngi nii, macha Allah, leer ba dee. Ci biti tamit fii am na lampe, fii tam am na lampe. Donc biir salle bi rek am na lampe yu bare. Yee ngay seen ay lampe la war a doon, dañ ci def ay douille ak ay place ventilateur. Donc lii moom lu ñuy àggale la. Biti bi fii tamit am na lampe, ca ginnaaw fële tam am na lampe. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, won nañ leen teen bi, won nañ leen pompe bi, won nañ leen récipient ndab yi nga xam ni ñaar yu ñuul yooyu ak yeneen yu mën a duy. Mu des juste rek plombier bi ñëw àggale liggéey bi, maanaa fexe ba ndox mi dootuñu jàpp ci raakool bi di ko dugal ci barigo bi, waaye pompe bi day pompe mu dem directement. Loolu liggéey bu yomb la boo xam ne bii su ci xëyee yaakaar naa balay midi mu sotti incha Allah. Naka noonu daara ji gis ngeen ko, karale nañ ko, peinture nañ ko, defar nañu làmp yi, solaire bi mi ngi tàkk. Kon loolu lépp fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, mel na ni loolu tubaab di wax dernière ligne droite moo ci des. Ligne droite bi mooy lan? Ku doon course bay seen ligne d'arrivée, maanaam fa nga xam ni fa la ñuy taxawee, xanaa moos wër ngaa gëm ne course bi kon jeex na. Waaye du tax nag nga yo njox, du tax nga yaafus, da ngay làbbali ndax xel yu mujj yooyu ñi nga xam ne ñoo toppoon sa ginnaaw duñu la raw. Kon loolu moo ci des. Ànd ak nag ab jullit moom ay mébétam du jeex, laa yantahi amalun illa ila amalin, illa ila amalin. Mébét mu jeex nga am meneen mébét, loolu mooy projet bu jeex da ngay am beneen projet, ndax da ngay viser perfection. Lu gën a baax am na, lu baax am na, waaye lu ko gën am na. Te daara nag yaakaar naa ne mérité na ña fa nekk am condition yooyu, dana favoriser seenum njàng, dana yombal seenum njàng, yombal seenu nekkin, ba ku fa dikk doo leen yërëm, waaye da nga leen di ñee. Loolu nag kon gis ngeen ko, liggéey bi mën naa wax ne li ci des amatul solo bu ñu ko méngaleeg li nu ci def, ndax raaxu biti bi moom li ñu def ci peinture bi moo ko teree woon a sotti. Am na sax mbokk mu ci dawal dara, mi ngi ñu dénkaane ca ki nga xam ni kii moo ñuy jox matérielu quincaillerie. Solaire bi tam am na luñ ci dawaloon, des na tuuti. Moom itam ki nga xam ne moo ñu jaay pompe teen bi ànd ak panneau solaire yooyu, moom moo ñu jox panneau bi nga xam ne bii moo ànd ak batterie bi ak accessoires yi nga xam ne ñoom ñooy tax ñu mën a niitu foofa. Kooka tamit jox nañ ko, am na luñ fa des. Wax naa leen tamit ne leen gune yi dañ leen bëgg a wutal douche ci ginnaaw boo xam ne bii da leen di autonomiser, bu ñu soxlaa dañuy waaxu dem ci seen douche. Te xale sax am douche boppam mooy gën ñu ko koy defaral di ko defal hygiène ba ca war. Am nañu yéene tamit mbaar ci kaw, nga xam ne li feek ñuy amaat ci kaw lu ñu ko mën a tabaxe mu doon daaray kaw, tëddukaay yi suuf. Bu ñu amee mbaar ci kaw dana tax xëy na tëddukaay ci suuf bi gën a mucc ayib. Loola tam bu Yàlla dogalee mu jàppandi ci seen ndimbal ak seenu jàppale, Xéewali suñu boroom yi mën naa yombal loolu, te yaakaar naa ne li jiitu moo gënoon a jafe lii. Gis ngeen ko tamit fee ñu jëkkoon a nekk, dañoo jëloon mur bi def ci ay tableau, peinture ko ci comme ni ñuy defee tableau ci école tubaab yi. Mur bu ne dañ fa amoon tableau, ci lañ doon bind xisas man saar yi, maanaam dars yi, fa lañ ko doon bind. Benn tableau la ñu am ci biti boo xam ne bi xale yu mag yi lañ ci daan faral di bindal français wala arabe bu ñuy jàng. Kon mur bi ni ngeen ko gisee, wax dëgg Yàlla méngoowul ak xëy na ñu ciy defati lu ciy bind di ko tilimal. Xëy na la gënoon mooy ñu am ay tableau yoo xam da nga leen di mën a déplacer, menuisier daaj ko daaj boo xam ne tableau yi dañuy taxaw ci kaw yi tànk. Loola su boobaa xëy na mooy gën a méngoo ak bërëb bi, ñu bañ a tilimalaat peinture bi ba nga xam ne day rafet. Bu ko defee ñu am tableau yuy mën di déplacer, suñ ci amee ñett, su boobaa day mel na kon groupe B bu ñuy jàng ca lee, groupe B mën a jàng ca lee, groupe B mën a jàng ca lee, ndax léeg-léeg du ñu bokk lu ñuy jàng. Bu ko defee noonu tamit ay matelas la xale yi di lal ci suuf. Am na mbokk mu ñu diggoon ay lal, waaye soññuñu ko, ndax jàpp nañ ne rek moo digge woon, yëg na ko, xëy na da ko jekkoogul. Waaye loola tamit ku am ay lal, ay bu ñu ko mënee defaral xale yi mooy gën itam tëraay suuf bi, donte tëraay suuf bi bu ñu balee ba mu set, fobeere ko, tegal leen seen matelas, macha Allah, foofa xale mën na fa tëdd, dag takkal leen seeni sànke. Kon loolu ci ba tey ci besoin yi la bokk. Fourniture scolaire tam buñ ko mënee am, ay cahier, ay craie ak matériel bi nga xam ne bi jàngalekat bi dina ko soxlawoo, loolu buñ ko mënee am itam mu baax. Bu ñu mënee am itam ay blouse yoo xam ni xale yi dañ koy mën di sol bu ñuy jàng, mu doon luy muccal ayib, parce que xale yi dañu xaw a léej, ku ne xam na ne gune moom nu mu mën a def di tëb ak a dal. Bu fekkee ne am na ñaari blouse am, su jàngisee bii ba ca des ñu fóot ko denc, bu bële tilimee mu sol ko summi bële. Loolu yaakaar naa ni itam lu ñuy dimbali la ci nekkin wi. Bu ko defee daal mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Jort naa ne leer na ci yéen, ndax nag mbir boo ko sumbeeg sa mbokk ba mu agsi fii, nga leeralal ko ko ni xolam sedd, yaakaaram gën a feddliku, mu xam ne liggéeyal na suñu boroom ci li mu am, te nag lii mooy li jëm ëllëg. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax sadaqatun jaariya, mooy jëf joo xam ne jii da nga koy jëf, bés boo demoon sax ba génn àddina, sa jëf yépp taxaw, teen bi moom dootul taxaw. Fu ca nit naane, fu ca picc naane, fu ca ginaar naane, bàyyi ma yi ci suuf nga gisoo leen sax, buñ ca naanee suñu borom bindal la tuyaaba. Boo ci dundalee suuf si, suñu borom bindal la tuyaaba. Kon sadaqatun jaariya ngi noonu. Naka noonu classe bii ñu defar ja daara ji, xale yi mën faa tëdd, mën faa jàng, loolu it sadaqatun jaariya. Li feeg mi ngi fii taxaw, ñu la ciy defal ay bindal ay tuyaaba, ngay dund wala nga jóge fi, Yàlla na yéex. Kon mbokk yi, àndoon nañu ak yéen ci bi liggéey, sumb nañ ko, suñu borom defal nañu ci ndam, ñu koy sant di ko gërëm, di leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am te mën, Yàlla na nangu jëf yi, Yàlla na ñu jéggal rëcc rëcc yi, li ñu ci amoon yéene Yàlla na ko suñu borom àggale. Ñu dem ba daara ji ngeen ñëw fi, kenn ku ci nekk ñëw ci daara ji gis ko, xam ne daara jii kat mooy ba ñu doon defar te ma defoon ci sama wërsëg. Bu ko defee muy seen daara, ngeen xam ni daal bés ni tey daara ji moom fasante na yéen kóllëre. Kenn ku ci ne du ma fi nekkoon di lim, mën naam du ma fi jógee, waaye ku ci ne ci yéen xam na ne xam naa ko, te Yàlla mi nga xam ne moo taxoon ngay joxe moom xam na, te kooku moo ci gën a am solo. Amul kenn ci yéen koo xam ne kii la nga ñu yónnee rëyul ci ñun ba jéggi dayo. Suñu borom seede na ni moom mi nga xam ni moom moo xam yéene doomu aadama, moom xam na ne wuutalewuñu ci ab junni ak 100 000 ak 30 000 ak million, parce que yéene ja nga xam ne moo nekk ci xolub jàmba moo lay xamal ne la kii bu la joxoon tey jii 100 rek, jàppal ne moom am na yéene tey jii bu ko mënoon moom dong def lépp. Bu ko defee ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu coono, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñu borom mu may ñu ñu dund ko at yu baree bare, ànd ko jëf ko ba ngeen gis fi ci biir daara ji lu ëpp lii ñu fi àndandoo defandoo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.